Leen ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Daal dinay am lu yees daal di koy jëmale ci ngandam réseau de trafic de notes bi nga xam ne moom lañ tegoon loxo ca biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te si li ni mel ñu jotoon faa daal di teg loxo akub étudiant buy jàngee ci biir université bi. Coow loolee moo ngi daal di bàyyeekoo ci benn signalement boo xam ne benn étudiant buy jàngee biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar moom moo ko amale woon, daal di koy jëmale ci autorité yi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk ca COUD, daal di leen di xamal que ne daa am akub ngandam réseau bu daal di nekk ci biir université bi, te ñooñee lu ñuy daal di liggéey moom mooy nga daal di leen di fay xaalis. Bu ko defee ñu dem daal di dugg ci données wu notes yi nga xam ne moom la ñuy daal di amal ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, daal di falsifier sa note, daal di koy duufal ba li ni mel daal di lay may nga daal di am moyenne te doo liggéey dara. Ginnaaw nag ba autorité yi nga xam ne ñoom ñoo féete woon ca COUD yëgee xibaar boobee, dañoo contacté woon waa cybercriminalité ngir ñu daal di détecté ñi nga xam ne ñoom ñooy dem ci données des notes yi nga xam ne moom moo daal di nekk biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ba noppi di doon dugg ci biir di daan falsifier notu élèves yi. Li ni mel nag moom moo sababoon waa cybercriminalité tàmbale woon di amal ay enquête daal di koy jëmale ci réseau boobee nga xam ne dañ koo sampoon ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te ñu fa nekkoon di daan dugg ci données wu notes yi ba noppi di doon falsifier li ni mel, di doon may ay élèves ñu daal di am ay notes yoo xam ne mérité wuñ ko woon. Li ni mel nag moom moo sababoon waa cybercriminalité demoon ba daal di détecté kenn ki nga xam ne ci réseau bi la daal di bokk, te muy Victor Mathieu Moundior Diouf. Kookee di Victor Mathieu Moundior Diouf nag, ginnaaw ba ko waa cybercriminalité di daan détecté, daa fekkoon mu daal di génn ci réewu Sénégal demoon ca Allemagne. Li ni mel nag moom moo sababoon kii di Victor Mathieu Moundior Diouf, ginnaaw ba mu dellusee ci réewu Sénégal 4 mars 2025, ñu tegoon ko loxo ci aéroport international bu Blaise Diagne ba noppi tëjoon ko ci kaso bi. Waaye tamit ba tey waa cybercriminalité, ginnaaw ba ñu wéyalee seeni enquête, gisoon nañ ko ne ci lu tolloog 18 étudiants yi nga xam ne licence 1, licence 2 ak licence 3 lañ daal di nekk, ñooñee ñëpp jotoon nañ ci falsification de notes yi nga xam ne kookee di Victor Moundiou Diouf da cee bokkoon ci réseau bi di leen ko daal di defal. Ginnaaw nag ba waa cybercriminalité defe woon découverte boobee, dañoo jëloon listu 18 étudiants yooyee daal di koy jébbal autorité yu daal di nekk ca COUD ngir ñu daal di amal ay sanctions disciplinaires daal di koy jëmale seen jëmm. Waaye tamit ba tey ci enquête yi nga xam ne moom la waa cybercriminalité di daan amal, demoon nañ ba daal di xam dëggantaan ki nga xam ne moom moo nekkoon cerveau wu réseau criminel boobee nekkoon ci biir UCAD, te kookee moo ngi uyoo ci turu Doudou Faye, nekk benn ancien contractuel, maanaam ku signé woon contrat ci biir université Cheikh Anta Diop bu Dakar, te foofee la amee accès ci base des données jëmale ko ci notes yi, te foofee la doon jaaree di daan soppi notu élèves yi, di leen ko doon yokkal ginnaaw bañ ko jébbalee ku nekk ci ñoom 50 000 francs jëmale ko ci dossier bu nekk bu leen doon jébbal. Ginnaaw ba waa cybercriminalité xamee li ni mel, te tamit daal di xam que ne Doudou Faye actuellement nekkul ci réewu Sénégal, daal di nañuy jël akub mandat d'arrêt international daal di koy teg ci jëmmam ngir jéem koo jàppalu ci bitim réew.